Say ndaanaan suñu defalee bagage ndaanaan yeneen i réew, loolu sañ nga koo bëggee. Ba tax na suñu gaynde yi, les Lions de la Teranga, di gaynde Teranga yi nag, ñoom ñoo doon laale ak les Lions indomptables, nga xamante ni kat ñoom ñoo di gaynde yi dul jot te sax kenn mënu leen a jot. Kon nag suñu gaynde yi ñoom ñoo jàkkaarloog gaynde Cameroun yi, wax ni kenn mënu leen a jot, jatal leen seen bopp bañ ne nërëm ci terrain bi le. Kon nag suñu gaynde yi woowuñu paasañ jabaay, woowuñu kenn, waaye sax ñoo jàkkaarloog ñoom, jatal leen seen bopp ci ñetti jat yi le. Bi ci njëkk mooy xul bi xul bi naateel, bu la gisee xaw laa rëy, bu la gisul xaw laa rëy, tëf ba bu ñetti yoon. Bu ñaareel moo di sa kajaama kaja diikum daakum ba mu jeex ñetti yoon. Bu ci toppaat moo di birama maami cakas yaa ba ko fii ba Jolof ba muy ñetti yoon. Kon nag jàpp leen fudd seen digg nag benn ba ci dara 100% sport. Kon nag may wax rek ni ay ca kon équipe nationale gagné na, may ngeen ñi lu ñu siggee ci yeneen ni réew. Bàyyi pen na sa fan gudduwaay. Kon nag foofu rek la ñuy doora di leen wax ahlan ahlan wa sahlan wa marhaba, asalaamaaleykum 100% sport. Ñu ngi leen di bëgg, di leen ziar, di leen safoo ko tiitaroo fii ci albuqaatul mubaraka, place bu barke bi fii la nuyoo gi di lambe 100% sport A ba ca B, 100% sport number one ba ca two. Kon nag altine di yemook le 16 octobre 2023, ñu fas yéene ñëw nag daal di ànd nag yéen ci xibaar yi, di ko jore nag ak suñu gaynde yi nag daal di defal bagage gaynde Cameroun yi daal di doon duma nag 1-0 bi ba sax ko dugal nag moo ko nag Bambali gi la Lion de la Teranga, Sadio, champion of Africa, joueur Nasr bi le. Kon nag moo nag caax ci ab penalty bu ñu def ci kaw Kalidou Koulibaly. Kon nag 100% sport noonu la fa demee. Aja kon nag ñu fudd waa Cameroun ni leen nag lii lancement bi rek la, film bi ñëwagul. Bés buñ demee ca Coupe d'Afrique ba laale yéen ak Gambie ak Guinée, da ngeen xam ni nous sommes les champions d'Afrique. Romelu Lukaku ad-dababatul bashariya 100% sport. Ko nag daal dina amee ab record ci wàllum bi mu nekk lu am solo, ndax kat bu ñu xoolee 20 jongante ak 6 yi mujj football, moo xam ci mooy club yeeg équipe nationale yi kat dañu daal di nemmeeku ne dugal na ci 26 bi. Cheikh Diagne, maa ngi lay béggee, waaye tamit di lay safoo. Gars yi nee nañ kontaan nañu son père ci xibaar yi ñu ngi koy dajalee ba def ko benn audio. Gars yi kat nee nañu Cheikh, li ngay def mbégte rek la. Kon nag Lukaku ñu gis ni 20 jogante 6 yi mujj a joué, moo xam yi mu seq club bi ak équipe nationale di yooyu la 20 jogante 6 bu ñu nemmee ko bit yam ci dugal nag toll na ci 26 bi. Kon 26 match 26 bi, loolu nag lekk loo xamante ni wanewul dara rek loolu ni moom waa ji kat mi ngi briller, waaye sax nag dafa féete kaw boppam te sax nag vraiment mi ngi avancé, mi ngi jëm ci kanam. Romelu Lukaku, le plus grand buteur ci taarix football nag du kenn ku dul kii di Cristiano Ronaldo. Kon nag 100% sport ba football de football ba suñ joon Yàlla tey jile, ki dàq dugal waaye sax ëpp lay bii ci taarix football nag du kenn ku dul Soroxo Madeira, l'homme des grands événements CR7 Cristiano, kii moo di Cor Georgina. Kon nag 100% sport sax mi ngi woy nag di battre record yi, di woy sax di lakk caax gi naa nag mu daal di dugalee bii contre Bosnie, dafa daal di doublé. Kon nag bu ñu xoolee Cristiano am na 859 bii ci carrière, maanaam 800 bi dugal na ko yu toftal 59 ci carrière footballam. Kon nag Cristiano ay biyam nag nii la demee: 450 bi Real Madrid, 145 bi ak United, 127 bi ak équipe nationale du Portugal, 101 bi avec Juve, 31 bi avec Al Nassr, waaye tam 5 bi ak Sporting Lisbonne. Soroxo Madeira mani fu la ndaanaan di jaar. Buñ sukkandikoo ci xibaar yi fari fële ci Angleterre nag, dañu xamante bunt bi nee nag kàccit ubbeeku ci kanamu club bi di West Ham United ngir ñu daal di recruter kii di Calvin Phillips, milieu terrain de Man City. Football Insider duñu xamante nag la star de Man City pare na ngir takki kaakam ak dëbësam, dajale kalmañe gaanam, daal di quitter City su mercato bi daal di ubbeeku. Kon nag Phillips 27 ans la am, li mu bëgg rek mooy quitter Man City ci atum 2024 bi rek, ndax kat dafa jàpp ni vraiment dafa bëgg a doon nag joueur titulaire ci équipe bile di équipe Pep Guardiola. Te nag lu ni mel daal dafa mel ni xaw na tàggatémbe. Kon nag kii di Calvin Phillips mën na daal di delloo si waat carrière am, teg ko ci yoon bu baax bi, jaarale ko ci quitté Man City ci mois de janvier bi ñu dëkk mu ginnaaw nag 18 weer yu mu daal di def foofule ci Man City. Kon nag West Ham ak Newcastle United bokk nañ ci meilleure équipe anglaise yi nga xamante ne nag gis nañu ni vraiment ci fan yu mujj yi ñu ngi leen di tudd kii di Calvin Phillips. Shakhtar Donetsk 100% sport. Kon nag bi la club daal dina fésal ni dàq nañu seen entraîneur bi nag di Patrick Van Leeuwen. Kon nag léegi daal dinañu tabbu entraîneur croate bi nag ñu koy wax Darijo Srna.
Mu nekk entraîneur provisoire wuutu fa kii di Patrick Van Leeuwen mi ñu dàq tey ci àddina ji. Kon nag 100% Sport, kii di Dario Serena moom sax jege woon na lool rejoindre club bi di Barcelone ci atum 2016 ngir rek renforcer poste latéral droite bi jamono ji nga xamante ni mi ngi nekkoon joueur. Waaye nag cette fois-ci moom Serna bi nag mi ngi fas yéene dem fële ca Barça, waaye nag en tant que entraîneur la, entraîneur adverse ay ca ci joŋante bi leen fas yéene boole le 25 octobre ci Ligue des champions. Àdduna ngi. Pedri Gonzalez, la star del Blaugrana Barcelona, manaan ko l'héritier de Andrés Iniesta. Kon journal Sport moo ñu xamoon nag lu aju ci position taxawaayam, ndax dana jouer ci classico bi leen xaar seen diggante ak Real Madrid. Kon nag journal Sport lu ñu xamal ci xët mi mu xëyee ak ñun tey jii naan ñu kat bu ñu xoolee lépp luñ jël rek dafay junj ni Pedri dana jouer ci classico bi, waaye nag en tant que remplaçant lay doon ci deuxième mi-temps, du mën a titulaire maanaam. Waaye su nekkee ne dana jouer ba dana jouer comme remplaçant rek lay mën a dugg. Newcastle United, lu aju ci jaay seen joueur bi di Bruno Guimarães, pare wuñu nag ngir tegg ca fukki dërëm. Fabrizio Romano du ñu xamal ni nag seule condition, benn condition bi nga xamante ni nag Newcastle daal dina ko fixel mboolem club yi mooy 100 millions yu sterling. Maanaam daal comme niñ ko xam ne woon ci mois de septembre bee ñu génn, source yëpp di confirmer ni amul benn article boo xamante ni nag daañu ko fas yéene dëxañ ci yëf yi. Maanaam daal Bruno Guimarães mi ngi ni suñu joueur la, danga koo bëgg indi 100 millions yu ne sterling, man nga ko indi, soo ko mënul ñamaata la say tànk nga dellu ginnaaw, amul waxaale, amul négocier. Eduardo Camavinga moom tamit 100% Sport daal dina xam ne ni moom bëggul di jouer comme latéral gauche. Kon nag le jeune France Eduardo Camavinga nee na daal moom bëggul lu ni mel di répété waat, malgré que ni sax ci boobule poste de latéral gauche niveau bu extraordinaire dafay wane. Kon nag journal Relevo moo ñu xamal ne que di Eduardo Camavinga ci conférence de presse bi ñu amal nag ni ki dee mu ci la daal di xam ne ni bëggul jouer waat comme latéral gauche, ndax dafa gis ni kat nekk di changer ay poste di koy changer rek, loolu daf koy indil loraange ëllëg. 100% Sport gis nañu tamit Rodrygo Goes muy xam ne ni poste comme attaquant pointe biñ koy faral di jouer tamit neexu ko. Ancelotti booy boo nga gaaw jóg de, ma ne Ancelotti booy boo nga gaaw jóg defaroog sa ñii de, gaa yaa ngi commencé fippu de. Kon nag mi ngi noonu xibaar yi sax daal di xam ne kii di Victor Osimhen weer dana ko toog wala gàtt gàtt moom 20 fan dana ko daal di toog. Xibaar bi moom loolu la daal di indi ndax rek blessure bu ko tëral. Kon nag jongante yi nga xamante ne foog nañu ne kat dana ko wuute ndax bi la blessure bi ci njëkk mooy contre Verona le 21 octobre du ko teewe, contre Berlin le 24 octobre du ko teewe, contre Milan 29 octobre du ko teewe, contre Salernitana le 4 novembre du ko teewe, contre Union Berlin le 8 novembre du ko teewe. 100% Sport. Ginnaaw loolu nag Nasir Mazraoui nekk jullit waaye sax nag di borom alquran ju neex, bu dee jàng alquran fii tey sa xol feex nga bekk ndax nam koy jàngee set na, leer na, neex na. Moom défenseur Bayern bi nag nekk di expliquer que leeral nag position bi di taxawaayam ci bombardement israélien bi nga xamante ni nag mi ngi dal ci kaw Gaza di bande de Gaza. Yile kàddu nag ak yile leeral mi ngi ko amal ginnaaw bi ko presse allemande bi daal di attaqué ndax rek ni mu wone soutien ak assistance am ak peuple Palestine bi ci métit gi nga xamante ni bii ñu ngi dëkkee di koy dund, mu bàyyi ko rek ci yahud yu bon yooyu la. Kon nag 100% Sport Nasir Mazraoui yi ma nga naan balaa dara, avant tout damay wax ni déception dëgg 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 la, lii lu doy waar la, ma dem ba ñàkk pexe sax pour expliquer man li may représenté. Ndax dafa am situation boo xamante ne bii dañ cee nekk ñu ciy rey ay junniy innocent ñoo xamante ne bi seen yoon nekkul ci yëf yi. Sama position nag mooy man damay liggéey di dox ngir jàmm mën a am ak tamit justice maanute daal di am ci monde bi. Li dafay wane ni man saa su ne damay des di woy di contre mboolem xeeti li ñuy wax terrorisme ak mbañeel ak tamit lii di violence. Man ci loolu rek laay taxaw ci ginnaawam saa su ne. 100% Sport umpale wala nii Israël ñaata yoon la ñuy jëf ay ñaawteef jëmale ko ci kaw Palestine. Bu loolu de am ñëpp dañuy toog noppi, waaye nag bu Palestine jëngoo rek ñu naan ay terroriste lañ, dugg na fi génn na fi. La tubaab yi ñoom ñoo bon saay saay. Muy continuer mu loolu moo tax man comprendre lu tax nit ñi di jàpp ci man contraire, di jàpp ci man safaan bi, ak tam lu tax ma am ab groupe boo xamante ni bii mbañeel rek lañu nekk daal di ma koy ëmbal ni.
Tey mbir mi ajuwul ci man li ma gëm wala bokk yow li nga gëm. Ay innocent ñoo xamante ni bi seen yoon nekkul ci yëf yi la ñuy rey chaque jour, ndax xeex bu doy waar bu raklu bi nga xamante ni dafa dem ba génn contrôle bi. Ñun ñëpp dañoo war a nekk contre moom, ñu waxtaan contre moom, ndax kat lii nii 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 di am coow lii ñuy amal contre man vraiment, wala bokk lii di am ni nekkul jëfi doomu aadama. Ma koy tëjee nag di leeral li man sama yéene nekkul wax lu ñaaw wala bokk may mettital kenn wala bokk may gaañ kenn ci lu ma tey wala bokk lu ma tey. Kon nag yile kàddu la yëkk ci presse allemande bi nag di attaqué Noussair Mazraoui ginnaaw nag moom daal di wane gis-gisam, wane ne kat vraiment Palestine lay daal di soutenir bu baax a baax a baax a baax. Journal Bild daal di commentaire ni ñoo bon, mu ni ñi dimbali terrorisme ñi ngi nekk ci kaw terrain bi, lii de mënuñu ko ñun, lii àttanuñ ko di reer. Waaye tamit daal di laaj ni ndax c'est normal mu am joueur bu nekk ci terrain bi ci moment bi di jàppale ak di assister terrorisme bii di am ni, ak tamit mort collectif, maanaam dee goo nga xamante ni bii mbooloom bari ñu àndandoo di dee te nekk ay innocent. Journal allemand bi tamit di Bild daal di continuer mu ne Mazraoui dafa waroo sorele boppam nag jëfi Hamas yi, maanaam Hamas di kuréel gi nga xamante ni bii ñoom ñoo daal di taxaw nag ngir daal di defanteeg waa Israël. Mu ni Hamas lii ñuy def ni nga xamante ni bii rayaate gi deret ji bari loolu ñu koy tuur, dafa war a sorele boppam ci waay waay waay. Victor Lindelof kon nag 100% sport la muy séentu rek mooy daal di sóobu ci biir option ci contrat am. Kon nag contrat am actuel ak United dafay continuer ba saison bi jeex. Ànd ak loolu nag Juve ak Inter de Milan ku ci nekk rek yaa ngi ko bëgg a recruter. Kon nag contrat défenseur bi la mi ngi am benn option ci diiru 12 mois di 12 weer. Joueur bi nag am 29 ans, ma nga naan am naa beneen année boo xamante ni nag dese na ma sama contrat, te nag loolu mooy date finale bi pour loolu le. Xaw ma nag kañ la exact, waaye daal vraiment li ñuy séentu rek mooy daañu ko activer, maanaam activer waat yeneen 12 mois yooyu mu nekk at mi nga xamante ni dafa nekk beneen année supplémentaire boo xam ne United su la neexee ñu activer ko. Victor Lindelof daal di wéyal nag ak yoonam foofu la ci United. Mu ni maa ngi savouré ci sama temps bu baax lool, te nag vraiment maa ngi dugg sama juróom-ñaareelu at ci club bi le, maa ngi sentir ni maa ngi ci bon état, sama famille tamit xel mu dal rek lañ fi amee di dund confort. Club bi mooy club bi ma bëgg vraiment, te it moom laa bëgg représenté. Kii di Fagioli nag ay la yeween neexul ba neexul, waaye lu ngeen ko waxee rek moom ku bëgg naar bi la, foo ko fekk rek mi ngi wut ab téeméer bu mën a jouer naar bi. Ki wax lu mel nag moo di Giordano, nekk agent, nekk ku ko jege te xam ko lool, moo daal di commentaire nag ci li ñu tuumal agent ci wàllum pari foot. Kon nag mu nga naan neexul ba neexul, waaye sama waa ji daal carte rek la bëgg, te it moom la dëkkee. Problème bi sax feeñ na avant man may doon agent. Ànd ak loolu lépp nag ñun dañu décidé woon bañ koo bàyyi moom donc du koy yedd naan ko defal nii nangam nangam. Jéem nañ ko dimbali nag ci bépp forme, te it man damay wax ni depuis rek mu recruter ñu nekk agent, ni mu doon comporté woo nekk na de manière parfaite, ni mu doon doxalee moom baax na, waaye neexul ba neexul, waaye moom naar bi moom da ko bëgg naar bi. Cristiano Ronaldo kon nag ki di Fatima Hamimi 100% sport moom mi nga xamante ne nag moo di ndaw si Cristiano daal di foonoon ca Iran, waaye sax coole bari lool. Xibaar yi jaaba jong di wax ni Cristiano kon nag dañ ko daal di àtte ni fuñ ko gis rek des na fudd ndigam 90 yar juróom-ñeent di 99 yar yu ñu koy daal di dóor ndax accolade ak foon ga mu foon ndaw sa ca lex ba. Kon nag moom Fatima Hamimi daal dina yëkkati kàddu ni nag légende bi di Cristiano def ma accolade rek ndax vraiment lu baax, waaye tamit sellal ak fidélité rek la ci jublu, amul benn yéene boo xamante ne vraiment daf ko am mu nekk yéene bu ñaaw mu jëm ci sama jëmm ji, lu baax rek da ci jublu. Dafa nekk rek mandarga bu wane cofeel gi mu daal di amee, waaye tamit honneur bi mu amee ak humanisme bi nga xamante ne amee na ko, muy humanité, loolu rek la, mais de leneen. Kon nag gis ngeen sax ni ambassade bi daal dina woon def déclaration ni Cristiano kenn waxul ne dañ koy dóor 98 lu ni mel. Àtte boobu la concerné ko ndax Cristiano kat li mu def moom bokkul ak la ñuy tere, ndax moom dafa ñëw rek doon football si kii defal ko lu rafet rek mu def lii, kon ni aayul duñ ko réyal, nañ ko yemale foofu. Moo tax nag ma ni woon ni Cristiano fi ne ni bu doon dem Iran na xool fa muy teg tànkam balaa ñooñu noonu gaa yooyu nga xamante dañoo metti di ko joor aw xeer. Position di Federico Chiesa ci joué contre Milan nag journal bi di La Stampa ci Italie nag moo ñu xamal ni Federico Chiesa ci match boobu nga xamante ni nag match bu tàng lay doon diggante Juve ak Milan.
Ak joueur ci nag nekk na maanaam daal ñu ci sàkk ndax blessure bi ko dal, waaye sax même source bi daal di leeral ne Federico Chiesa wéragul ba fi mu ne nii, wéragul ci blessure bi ko dal, te li mu gën a jege daal mooy boobu la jongante moom du ko mën a teew. Belgique 100% sport, seen fédération bi nag dafa daal di fesal ni jongante bi doon dox seen diggante Suède dañ ko daal di annulé ginnaaw nag bi 45 minutes daal di jàllee. Loolu nag nekkoon ci huitième journée ci sixième groupe bi. Loolu rek li ko waral mooy ay xew-xew yi daal di am ci capitale Belgique bi di Bruxelles, ndax dafa am ay xew-xew yi daal di am daal yoo xamante doy na waar lool. Muy noonu ba sax am na ñaar nit ñoo xamante ni bi nationalité Suède la ñu yore, dañ leen a tiire ay balu fetal ñu dee ci Bruxelles. Jàpp ni sax ñoom ñaar bokk nañ ci supporter wala en tout cas ay mbir yu doy waar la yoo xamante ni am na fa daal. Bruno Fernandes nag daal di làmb moom tamit ay record ci qualification Euro 2024 bi, maanaam kon moo nekk joueur bi ëpp lu ñuy xayma ay mbiram, évaluer ko, gis ni kat yëf ya kawe na lool, maanaam moo nekk joueur bi gën a kawel évaluation, mu nekk 8,60. Moo nekk ki ëpp lu mu def ay ku ëpp lu mu créé ay occasion, ndax créé na 30 occasion, nekk ki ëpp lu mu participé ci ay bii, ndax amal na 13 buts de participation, ëpp lu mu créé ay occasion réelle 10 occasion, waaye tamit ëpp lu mu def ay passes décisives, mu nekk nag 8 passes décisives. Ok, bu ko defee nag li muy bii yi nga xamante ne bii Portugal daal dinañ ko dugal ci qualification Euro 2024 yi nag, dañuy daal di gis ni 32 bi la, 8 match mu dugal ci 32 bi ci ron kilifteef ki di Roberto Martinez. 100% sport bii de bari na. Nga xamante ne nag Rodrigo du ko mës a fàtte, moo ci dellu soit mu nekk nag guddi remontada bi Real daal di amaloon contre Manchester, te sax moom mu jiite woon ko ci demi-finale Ligue des champions saison 2021 2022. Real dem final, waaye sax mu ci jël ko ba contre Liverpool. Kon nag Rodrigo ma nga naan nekkoon ne benn moment bu spectaculaire ci sama carrière ak sama dund. Googu la guddi du ma ko mës a fàtte, ndax dama am bonheur, mbégte moo xamante ni bii am na fu mu tàmbalee waaye sax amul fu mu yem ci boobu les match. Ba nag boobu les match de mbetteel gi ci nit ñi am, kenn xamul nu mu demee rek, waaye nag si di fayu nañ fayu fayu ko sax. Entraîneur italien bi nag di Antonio Conte ma nga daal di xam ne nag lànkoon na proposition bu rëy bàyyi ko woon Arabie Saoudite, maanaam koppar ga takku woon lool. Kon nag ma nga naan bañoon na proposition boo xamante ni koppar ga takku woon lool, mu bàyyi ko Arabie Saoudite, ma jëloon décision rek daal di wax non, wax déedéet. Juve nag ginnaaw 3 at rek dama rëcc jóge ga ma fa jógee, ma bëgg nag xuusaat beneen expérience bees ak Roma wala boog Napoli bés ci bis yi. Waaye nag d'habitude man dama préféré rek, damay préféré boog bàyyi ba saison bi jeex, fu may dem ma soog fee. Luka Modric daal dina joué nag lu tollu 1000 match ci carrière professionnelle am, mu dox digganteem ak club yi ak équipe nationale de Croatie. Kon daal club Luka Modric am na 1000 match ci carrière professionnelle am. Kon nag équipe bi ëpp lu muy joué ay match mooy Real Madrid, mu toll ci 497 match joué, Croatie 170 match, Tottenham Hotspur 160 match, Dinamo Zagreb 130 match, joué 25 match ak club bu jeunesse samedi Zrinjski Mostar, 18 match ak club bi di Zabrzevic. Mi ngi noonu. Kon nag yooyu les 1000 match di junne jogante, am na ci 604 victoire, di 600 ndam ak ñeent, am 195 match ni téeméeri ndam ak juróom, téeméeri jogante 95 yoo xamante ni dañu daal di témboo dem dem dëkkul, waaye mu am ci 201 défaite, di 200 jël ak benn. Ñetti doomu Italie yi la 100% sport nag ñu ne soo moytuwulee Euro 2024 bi ñu dëkk man dañ leen koy nettali, mu di Nicolo Fagioli, Sandro Tonali ak Nicolo Zaniolo. Li waral rek ñu ne soo moytuwulee nag daañu leen teggi daan ba sax Euro 2024 duñ ko joué mooy dañoo impliqué wu ci wàllum naar bi, maanaam pari foot la ñuy joué. Corriere dello Sport du ñu xam ne Tonali moom pare na ngir daal di dox ci tànki Crédit Fagioli, dimbali ko fédération italienne de football bi ak procureur général bi ci Torino, waaye sax nag doxi jéego wane ni kat luñ ma wax rek mana sa laaw lu ngeen wax rek mana de. Bu ko defee ko lu mel dana ko yóbbee ñu aj ko diiru 18 mois, maanaam gàtt gàtt 18 weer yoo xamante dana ko toog du ko football. Naar bi yoro nee na woon sa Samba ba da nga bàyyi lam ca teg, xam naa dama koy teg mu ni naar bi, waaye ndax fay naar bi, waaye daal xam naa ne daal mu ngi noonu. Attaquant Barcelone bi nag 100% di Vitor Roque nga xamante ni kon lañ doon séntu mooy dina toog diir bu yàgg boo xamante ni nag du ko joué ndax blessure bu ko daroon ci safi bi ci mois de septembre. Waaye nag kon ñu ne jàpp nañu ni kon dina dellusiwaat nag ca nu mu gën a gaawee sax ci nañ ko doon foogee. Agent di André Coré nag ma nga naan Kii di Vitor Roque dana ñëwaat ci terrain bi, dana teel a joué waat sax ginnaaw nag ba ñu foogee woon wala bokk ginnaaw li ñu foogoon ci moom ni dana toog ba mois de décembre mu soog a joué. Kon ñi ngi doon wax ni dafa blessé blessure 3 mois, waaye nag jàpp nañu ne kon mën na ñëwaat ci wi diiru 2 weer rek wala sax avant loolu. Blessure la ci cheville bi, waaye médecin bi nag daf ñu expliquer ni du am benn problème, lu dul rek ni dafa soxla woon noppalu rek, repos la soxla ngir ñëwaat nag bu baax a baax a baax. Kon nag André Cury daal di jouer rôle nag ci vraiment dox diggante boobu les transferts ba tax sax Barça ak Atlético ñoo ko bëggoon, waaye Barça nag mujjee ca teg loxoom. Kon nag ñuy jàpp ni dana daal di ñëw Barça ci mois de janvier bu ñu dëkk. Kon nag attaquant bi attaquant Barça la, waaye nag mois de janvier dana takki kaakam doxantu nag ñëw foofu la ci Barça. Journalu Marca mi ngi daal di xam ne ni nag le jeune Autrichien David Alaba pare na pour jouer seen diggante ak Séville nekk samedi prochain ci la Liga Santander. Kon nag David Alaba dafa doon sentir rek métti te mi ngi noonu, waaye daal jël na temps bu doy ngir daal di faju bu wér kéng ci blessure bi ko dal. Marca nag daal dina dàq bépp jeexi jaaxa boo xamante ne am na ci lu jëm ci participation contre Séville. Maanaam daal li leer ba leer mooy David Alaba pare na contre Séville, lii la Marca daal di. Le club del Bavarie Bayern nag nekk di naqarloo ko, ñaawle ko, critiquer taxawaayu club di Noussair Mazraoui. Kon nag Bayern daal di sax amal benn déclaration officielle bu mu daal di publier, di ci wax nag position ma ci taxawaayu Noussair Mazraoui ak peuple palestinien bi. Maanaam daal Noussair Mazraoui taxawaayam ak askanu Palestine bi ci ni ñuy jaamaarloog armée israélienne bi. Kon nag 100% pour Noussair Mazraoui dafa daal di xamle ni kat dafay dénoncer, di ñaawlu bu baax a baax violence tamit bi nga xamante ni bii Palestine mi ngi koy dund bu baax léegi, nga xamante ni bii Israël mayuñu Palestine fu ñu yekkee seen nag, yam leen fu leen Yàlla yem, di leen fitnaal rek suba ak ngoon. Kon nag na mu naqarloo lu ni mel, Bayern Munich tamit ñëw di naqarlu taxawaayu Noussair Mazraoui. Kon nag déclaration bi Bayern daal dina jokkoo nag ak Noussair Mazraoui immédiatement ginnaaw nag li mu publié ci Instagram ci dimanche ji. Joueur bi actuellement mi ngi nekk Afrique ak équipe nationale du Maroc, waaye nag su ñëwee jël nañu dogal nag daal di amal ak moom benn discussion, mu nekk waxtaan privé boo xamante ni nag day dox digganteem ak direction club bu Bayern Munich bi. Allahu akbar! Kii di jullit di défendre ay mbokki jullitam, génn ko du fi amee. Yéen da ngeen di xaar sax. Nacho Fernandez ak joueur ci classico bi leen di xaar seen diggante ak Barcelona, loolu nag dina may oxygène kii di Carlo Ancelotti, dina tax nag ba mu mën a noyyiwaat ni alhamdulilah. Waaye kon nag ku mel ni Real Madrid dañu daal di dugaloon appel, def recours ngir rek sanction bi ñu teg ci kaw Nacho Fernandez, ndax kat carton rouge ba mu jëloon dañ ne koon yow ñetti jongante danga ko toog doo ko fubal. Kon nag 100% boobu lay appel nag ñi nga xam ne ñu daal di jagoo lu mel comité boobu wala boog cour d'appel bi daal nañu accepté, nangu nañu nag appel bi Real daal di dugaloon. Kon nag 100% pour au lieu Nacho muy toog ñetti jongante yu mu dul football, waaye léegi ñaari jongante rek lay daal di toog. Kon dañ daal di wàññi rek sanction ba. Kon nag ci loolu Nacho dana mën a jouer ci classico bi. Kon nag li nekk oxygène pour Carlo Ancelotti, nga xamante ne nag léegi gis na naka la mën a renforcer défense bi nga xam ne dafa daal di loru, nga xamante ne kon vraiment dana daal di gis kile di Nacho muy teew contre Barça ak tamit David Alaba ànd ak ni absence Rudiger tamit lu mën a nekk la su nekkee ni que jël na carton jaune contre Séville. Ok, kon daal Nacho moom classico bi dana ko mën a teewee, ndax kat ñetti jongante ñu ko daanoon teggi nañ benn ba. Loolu nag jur na coow lu rëy ci Espagne fi ne nii. Victor Osimhen, la star napolitaine, le jeune Nigérian, kon nag dafa daal amee blessure bu muy sentir nag ci pooju ndeyjoor bi. Kon nag dina toog diir bu toll ci un mois, weer dana ko toog du ko football. Kon nag 100% sport ñu jàpp ne nag digganteem ak Real Madrid ci Ligue des Champions ci biir Santiago Bernabéu dana ko mën a teewe, maanaam daal diggante Napoli ak Real ci match Ligue des Champions le 29 novembre daal boobu moom dana ko mën a teewe te du am benn problème. Waaye nag 100% sport weer moom dana ko làq moom bu soobee Yàlla. Luka Modric, el maestro Luka, gone ko Yougoslave, le milieu terrain del merengue, qaidul orchestre, kon nag lancé na premier message am ci nekkat situation bu bees bi muy dund ci Real kat neexu ko, yëf yi ni muy demee ak moom kat neexu ko. Luka Modric ma nga naan lii dafa nekk situation bu bees ak man nekkatuma di jouer comme na ma daan jouer, waaye sax jouer ma ci anam gi ma ko bëggee, maanaam kem gi ma ko bëggee. Saa su ne man damay bëgg di jouer, bëgguma ay congé, man ay toog ci banc bi xaar Di dugg ay deuxième mi-temps yu ñàkk fayda yooyu, man doxuma ci. Kon Cristiano la bokk Luka Modric, xibaar yi ñu ngi junj bu baax fan yi passé yëpp di wax ni dafa tàmbali di xalaat na ci jóge Real ginnaaw ba contrat am jeexee, ndax rek li muy sentir. Loolu moo tax nag ki la di Ancelotti il faut mu bàyyi xel ci avertissement yi kii lay di Luka Modric su nekkee ni ko bëgg na kat Luka daal di continuer. Ah. Arda Güler, xale bi ñëw ci Real waaye sax indaale espoir te sax nag daal di amoon blessure bu ko tëral mu yàgg lool. Kon nag ñu ni boobu la blessure nag tubaar fakkaale féex na ca, waaye sax nag pare na ngir laale ak Séville. Waaye nag lan? Kon nag kii di Mario Cortegana, ab taskat xibaar la di yëngoo ci journal Athletic, moo ñu xamal ni kat le jeune turc Arda Güler pare na sax pour jouer contre Séville samedi prochain ci la Liga Santander. Waaye nag ba tey muy daal di xam ne moom bi la journaliste ni Arda Güler mën na teew sax ci liste équipe bi ngir laale ak Séville, waaye nag club bi bëggul risque ci ay mbiram. Kon daal fi ne nii Arda Güler wér na pelek buñ sukkandikoo ci xibaar. Capitaine équipe nationale del Mannschaft bu Allemagne bi xam nañ ko saa si tande moo di Ilkay Gundogan, waaye nag Manuel Neuer mi ko nekkoon su ñëwaatee nu muy demee, Julian Nagelsmann nag mu ñu ci indil ay leer. Kon nag ma nga naan même su Manuel Neuer ñëwaatee sax, Ilkay Gundogan mooy des di doon capitaine équipe bi. Vraiment c'est important ñu am continuité ci loolu le, waaye nag nekkul ni dañuy amal ay changement rek di dëkkee du koy amal aller ak retour, loolu amul chance. Cristiano Ronaldo, inquiétude la ñu daal di nemmeeku na ci ñi bëggee kii di Cristiano Ronaldo. Matar Thioye sama waa ji, foo mën ne maa ngi lay bëggee. Kon nag kii di Cristiano nag xibaar di jaaba jongi di wax rek lu aju ci ab blessure am, ndax blessé naam blessé wul. En tout cas loolu mi ngi am ci jongante bi doon dox seen diggante ak Bosnie Herzégovine ci qualification Euro 2024 bi la. Kon nag kii di Cristiano bi nga xamante ne nag mi ngi doon am benn ballon bu mu doon touche, dafa jekk saay rek benn supporter ni cëpp ci biir terrain bi, jaar ci poqutaani sécurité bi ni saraax, waaye sax nag daal di àgg ci kii di Cristiano Ronaldo. Waaye sax lu mel nag daal di jural kii di Don Soro Madeira benn coup bu xaw a oyof rek ci tànku ndeyjoor, maanaam daal yëf ya saf na ca. Kon nag leer ba leer mooy bu ñu sukkandikoo ci xibaar mooy blessé supporter amul woon benn yéene ngir indil benn loraange Cristiano, vraiment bëggu ko woon gaañ, ndax li mu bëggoon rek mooy daal di jël benn photo de souvenir ak moom. Waaye nag sécurité bi nañu dugg seeg nañu doxalee yëf yi daal mu nekk loo xamante ni bi ñoom ñoo ànd ak kon ca nañu daal di jëfe ca dëgg-dëgg moom ñu noonu nga xam ne fi daal à la fin mujj naa jàll jàmm, malgré que ne kii di Cristiano nag ginnaaw bi jongante bi jeexee gis nañu ni mi ngi doon soox, doxul comme ba muy dugg si nam doon doxee 100% sport. Ah garaawul de, loolu moom li ma gis moom garaawul. Kon nag xibaar yi buur na, bu ko defee rek foofu lañ ko tëjee incha allah ba beneen ñu daal di ñëw ak yéen ci yeneen yëf. Bu ko defee nag suñu sponsor leader nag di garab bi di góor piir, baax ci góor lool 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 ca wàllu néew kàttan ak yu ni demee, waaye sax garab buy raxas biir la di dox ci hémorroïde interne externe la, seere ballonnement, wala sax koo xamante ni bi biir bu jooy rek la amee di xurri xurri, waaye sax nag amee fatiguement général, yaram bi foolaat rek mu ni us bàyyil foofu du fa. Waaye sax ki nga xamante ni bi moom daal bu lekkee du gaaw a rees, wala sax day amee insomnie, nelaw daal moo ko dul yomb yu ni demee. Garab bi dafa am ay composition yoo xamante ni bii ay yu naturel la, ay jinjeer ak laaj ak xaal ak yépp nga ca biir. Kon daal lu naturel amul benn effet secondaire. Ku ca bëgg rek na woote ci numéro bi di 77 882 90 56, fu mën a nekk rek ñu livré la ko incha allah. 25 000 nag lañ koy wecci ko ay ca. Kon 100% pour 100% pour c'est les meilleurs.